شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
أعوذ بالله، بسم الله، إن ولي الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. Mbokk mi, yow mi déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Mbokk yi, sunu tombob tey bi moom it mi ngi jëm ci benn ci tawati xol yi, muy tawat ju bon lool tamit. Waaye baluñ cee dugg, dañuy fàttali rekk ne ñoo ngi ci fukki guddi yi mujj ci koor gi, muy guddi yi gën ci guddi yi, ndax ci la Laylatul qadr nekk, muy guddig Laylatul qadr, muy guddi yoo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam fonkoon nañ leen lool, daa ci yokk lépp lu baax luñ daan def. Kon mu ci soññee ñu roy leen ca loola, ngir rekk lépp luñ def ci guddi yooyu mu mën a dajeek guddi gi ñuy wax Laylatul qadr, ba nga xam ne ëllëg jëf juñ ci jëf danañ ko ful ful goo xam ne bu ëllëgee yowmal qiyaam duñu jeexal aw yiw. Li ñuy waxtaane tey nag, mbokk yi, mooy rëy. Rëy nag yëg-yëg la boo xam ne nit ki lay dal, mu jàpp ne moo gën a moroomam, jàpp ne moo leen gën a kawe, moo leen ëpp daraja, du leen nawloo ndax xeeb leen, ndax yéem boppam. Kon ki rëy day gis boppam ci kaw ñépp, yëg boppam lool, gaaw a gis boppam. Mbokk yi, rëy melow seytaane la. Képp ku rëy rekk tànk seytaane nga jaar, ndax moo ko njëkk a def ci li Yàlla bind. Subhaanahu wa taala moo wax ci alquraanul karim: wa id qulna lil malaa'ikati isjudu li aadama fa sajadu illa iblis aba wastakbara wa kaana min alkaafirin. Sun boroom bi mu bindee Seydina Adama alayhi salaam, dafa wax malaayika yi ne leen ñu sujjootal ko, ñu sujjootal sunu maam Adama alayhi salaam. Ñoom ñépp ñu sujjootal ko ba mu des Iblis. Moom dafa bañ, ndax dafa jàpp ne moo gën sunu maam Adama, rëy jàpp ko. Kon rëy moo tax jëfewut ndigalal boroom. Mbokk yi, sunu boroom dafa bañ rëy lool, ndax jikko ju bon la te tere nanu ko. Moo wax ci alquraanul karim ne inna Allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faxuurin. Mu ne bëggut ku rëy, bëggut ku yëg boppam di kawe kawelu ci kaw nit ñi. Subhaanahu wa taala moo nu wax ne wala tamshi fi l ardi maraxan innaka lan taxriqa al arda wa lan tabluga al jibaala tuulan. Mu ne bul dox ci suuf si di wonewu, di rëy rëylu, di kawe kawelu, ndax mënoo rëy rëylu ba xar suuf si, mënoo kawe kawelu ba toll ne montagne. Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi mithqaala darratin min kibrin. Koo xam ne lu toll ne fépp suuf ci rëy mi ngi ci xolam, du dugg aljana. Am ku ne ko inna arrajula yuhibbu an yakuna thawbahu xasanan wa na'lahu xasanan. Ki nga xam ne dafa bëgg di sol yére yu rafet ak dàll yu rafet nag, maanaam ndax loolu bokk na ci rëy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Maanaam sunu borom subhanahu wa taala dafa rafet, dafa bëgg lu rafet. Kon di sol yére yu rafet, di sol dàll yu rafet, di set setal saw yaram, loolu bokku ci rëy.
Yonent bi tegal ko ci sallallahu alayhi wa sallam: al kibru batarul xaqi wa gamtu nnaasi. Mu ne ko rëy mooy ñàkk a nangu ku am dëgg sa kaw, boole ko xeeb nit ñi. Loolu mooy ak rëy. Mbokk yi, rëy jikko ju bon la, lu Yàlla bañ la, lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ la. Rëy du la tax a kawe, du la yokki daraja. Nit ki lu mu gën a woyofal boppam rekk di gën a am maanaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa tawaadaa axadun lillahi illa rafaahu. Nit ki bu wàccee boppam, Yàlla yëkkati ko. Maanaam bu la Yàlla dénkee daraja yu kawe, moo xam ngay borom alal wala nguurug àddina wala ci diine ji, maanaam daraja ci diine ji, nga bañ koo jaay nit ñi, bañ a wonewu seen kaw, bañ leen a jaay doole, nga woyofal sa bopp, di wàcce sa bopp te Yàlla rekk tax, di leen ci dimbale, maanaam ci daraja ji te Yàlla rekk tax. Mu ne bu boobaa Yàlla dalay gën a yëkkati, yokk say daraja, Yàlla gën laa bëgg, tàbbal la ci xoli nit ñi. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñépp ci fànn bu ñuy tagge nit rekk, moo ci gën ñépp, te teewut moo gënoon a woyof ci nit ñi. Da daan wàcce boppam ba tolloog nit ñi ngir mën leen a jariñ. Bu masaan romb xale da koy nuyu. Seydina Anas radiyallahu anhu dafa romb ay xale yu ndaw, nuyu leen, daldi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan def. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan daje xale bu ndaw ci mbedd mi, xale bi jàpp ci loxoom di ko jëme fu ko neex, sang bi sallallahu alayhi wa sallam topp ko rekk. Noonu lañ ña ko wuutu woon tamit daan doxale ak nit ñi, wàcc seen bopp lool, daawuñu wone mukk seen daraja. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna Allaha awxaa ilayya an tawaadau xatta la yafxara axadun ala axadin wala yabgiya axadun ala axadin. Mu ne Yàlla da ko wax mu wax nu ne na kenn ku ne toroxlu jëme ko ci moroomam, bañ a kawe kawelu ci kaw moroomam, maanaam kenn ku ne def moroomam ne boppam, wala sax mu jàpp ne moroomam a ko gën. Gaañu baax ña dañ daan jàppe ndaw li ne seen doom ak lu mu xeebu xeebu, ki leen mag ñu jàppe ko ne seen waajur ak lu mu xeebu xeebu, ki ñu maaseel ñu jàppe ko ne seen bopp. Kon ñépp lañ joxoon cër. Kon bokk yi, bu kenn gis ngëneel ci kaw kenn, bu ñu xool kenn bëtub xeebeel, ku ñu gis rekk nañu jàpp ne moo ñu gën. Nañu jox cër ñépp, yëg ñépp ak luñ nuru nuru ñu xeebu. Bu la nit ki warmaal wala mu yëg la ba nga jàpp ne danga ko yeyoo ba tax nga di ko doyadal. Nit ki gënewut moroomam lu mu koy wormaale mu bañ koo wormaal. Nit ki gënewut moroomam lu mu koy yëge mu bañ koo yëg. Yow mi doon déglu waxtaan wi, noo ngi lay fàttali nga julli ci ngën gi mu def sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.